Dañu koy doore rek ak lu soxal waa FDR. Ñoom nag démb génn nañ seen i ab pataaral, nee nag ñoom dinañ fas yéene faire face ak li nga xam ne rek moo di bile régime nga xam ne ñoo fi nekk di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, dañoo yéex de. Ñoom nan la ñuy def ba faire face? Xam nga li yàq ci réew mi bokk na ci opposition bee ko yàq. Au lieu ñu opposé aw doxalin wala ab régime, mais da ngay gis ne dañoo opposé ñi di opposé kenn nit. Am ñoo xam ne sax yére yi muy sol wala fa muy dox wala. Xam nga dëkk mënul ñàkk opposition. Pour man, li gën a doon erreur ci régime mooy fexe ba ñàkk opposition, parce que yàgg naa wax ne am réew bu fekkee ne opposition bu responsable dafa nekk, presse bu libre responsable nekk fa, ñam yi gën a dimbale mooy ña nga xam ne ña ngay jiite réew ma. Muy yow da ngay mën a jiite réew mi nekk président, waaye sa premier ministre mën a nekk luubalkat. Su boobaa bu opposition bi amee taxawaay wala journaliste yi amee taxawaay, premier ministre boobu bu amee yéeney luubal du mën a luubal. Waaye bu fekkee ne dañu am président ak premier ministre bu jub, mu am ay ministres yu jubadi ak ay DG yu jubadi, su fekkee ne am nañu, Yàlla dogal nañu am opposition bu responsable, ministre yooyu wala directeur yooyu wala ñooñu wala ba tey premier ministre boobu, seenu njubadi du mën a fés, ndax opposition bi dañuy taxaw may leen bët di wax askan wi. Loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Waaye fii dañoo jékki-jékki gis benn opposition boo xam ne dafa démissionné, opposition bu deful poids, opposition boo xam ne participé wul ci débat politique bi, lu may nekk opposition tappalekat, te askan wépp yeewoondoo ñor xomm. Loolu sax mën nga ne à quelque sorte mooy li sonal sax Pastef, ba nga xam ne mujj na dema dem ba doole jooju nga xam ne moom la Pastef am. Ki nga xam ne tamit moo bu ñuy wax doole tey ci wàllu politique, Ousmane Sonko la ñuy wax, waaye bu ñuy wax doole ci wàllu doxalin, borom décret yi président la. Looloo mën a tax ay nit mën a judduloo ay xalaat ci am xelam, wala moom mu mën a tabax ay xalaat ci xelam ba jàpp ne war naa mën a def leneen loo xam ne daf koy falaat ak yooyu. Loolu opposition moo ko mën a def. Bu opposition doon jouer rôle am dëgg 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 dëgg, loolu daf koy gën a taf ci biir Pastef, day gën a tax ñoom ñu ki. Léegi nag ñoom ni ñu foo opposition bi faible, loolu dafa dem a dem ba dafa ko wàll ci biir Pastef, nga xam ne Pastef dafa mujj nekk di opposé Pastef. Maanaam tey pour la première fois dañ daan wax ay parti opposition bi ñoom ñoo ñëw di transhumé, waaye ñun dañoo dem a dem ba liñ naroon a gis mooy président bu transhumé. Loolu nag opposition bu yàgga bu ñàkk am fulla, seenu yoon jox, seeni tappale, seeni cuune moo fa nekk. Demal rek assemblée nga xool, da ngay jàpp ne sax parti au pouvoir, maanaam entre ministres yi, li nga war a mën a gis taxawaay bi dëgg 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 ci député yi Pastef fi nga ko gën a gis. Donte nag am na ay député opposition bi ñoo xam ne man jàpp naa ne seen taxawaay rafet na, baax na, waaye lan ngay gis liggéey bi ci war dëgg-dëgg tey lii ñuy wax nii rek sànq ci affaire usine boobu ak yooyu, tey opposition moo waroon a gën a taxaw, ñu gis ko ci yu mel noonu, mu mën a dem def lu sérieux. Lu sérieux nag laa wax, waxuma dem di tappale di tambaambalu comme Thierno Alassane Sall wala yu demee noonu, di wax yoo xam ne bu yow nit ñi ngi koy waxal sax ñoo la gën a xam ne lii du dëgg, wala benn parfois ni ko Pape Djibril Fall di defee. Mais liggéey bi nga xam ne moom la Guy Marius Sagna di def, te liggéey boobu moom la opposition bi def. Xoolal ku mel ni Fatou Cissé Goudiaby, mën nga xool ku ñuy wax soxna si sant Sow, Aïssatou Sow, mën nga wax ñoom doyen Mayebe, ñoom ñëpp liggéey bi nga xam ne moom lañ def. En tout cas benn opposition daal buy nelaw moom la ñu gis. Loolu nag ñoom bu loolu jógee ñu ne tey danañ jógaat faire face ak régime président bu njëkk, kan lañ doon opposé? Yow bu ñu demee ba Sonko dégage la ñuy wax, opposition boo xam ne benn Badara Gadiaga la ñuy jël teg ko ci kii, waxul lu kenn, maanaam benn ñàkkut xam-xam mënoo ko waxal mangam. Par exemple am na fekke am na fekki, mais xam-xam ba demeewul noonu, nañ waxante dëgg. Ci moom nga bëgg a sukkandiku mu lay waxal waxu ASER di régler problème mu yenn homme d'affaires yi wala problème mu opposition bi, ñoom ñëpp taxaw ci ñoom. Bi Abdou Nguer nekkee ñu doon wax Abdou Nguer, koo gis ci opposition bi du ñu xool sax li nga xam ne du yoon te mu def ko wala nangam na. Biñ génne léegi Abdou Nguer bi doon wax léegi anamu, biñ paree léegi anamu, est-ce que déggati nga maanaam waxam am porté?
Amatut. Maanaam benn Saa Wolof sax bu toog léegi nii, wala benn Cheikh Bara Ndiaye, wala kenn kenn. Non, mi ngi wax, mais li mu wax da ngay xam ne kii li opposition bi def rek lay wax, ah, ànd xeex Sonko. Non, dama leen dem nañ ba sax da ngay gisaat allié, maanaam opposition ak une part de nangam ànd di xeex kenn di ñen te, alors que yow loolu da nga leen di gën a renforcer. Loolu dafay gën a wan seenu cuune. Xam nga mbir mi du ay sañ wax wala nangam tabax wax di ko waxee nu ñaaw. Nit ñi dañoo mën a discerner fen ak dëgg. Li ngay def yëpp nga koy teg ci fen, après sénégalais yi xam ko. Même bu saw làmmiñ ñaawee wala opposition bi di la déglu, après quelque temps ngay dem da ngay soof nit ñi, amoo leen loo leen yokkal. Bu Badara Gadiaga ñëwaatoon it def la même chose it, day mujj soof lay def. Te pourtant population Sénégal politique la ñuy dund. Bi ñu xamee ne politique mooy defar réew mi ba ku nekk xam ko, da ngay bàyyi xel politique, da ngay déglu ñi nga war a déglu. Léegi nag askan woowu du askan wu ñuy nax. Lii mooy seen résultat. Léegi nag bu ñu delluwaatoon, am na ay boromi xam-xam ci ñoom, nañu dooleel loolu. Bu fekkee ne jamono bii nekkagul jamonoy attaqué wala nang, man opposition bi dama jàpp ne tey justice lañ waroon a gën a attaqué. Opposition bi doonul opposition boo xam ne ñoo APR dañu war a def nii. APR dafa da nga ko daan kaas, ànd ko ñii di ko kaas ba ñuy falu. Man tey bu ma gisee ci nguuru Jomaay, may xool daanaka ñëpp a ngi waa génn ci lu yomb. Soit nga ne yow Jomaay, yow da nga doon tappale, da ngay tappale, wala ñii jubuñu. Mais dem allié ak sàcc yi ak tappalekat yi di leen ci jàppale. Dem nañ sax ba tappalekat yooyu doon jaar ci opposition bi wala doon jaar ci ñeneen ak ñeneen, xeeb nañ leen. Léegi da ngay gis ñuy jël ay influenceur Pastef wala nangam. Yenn saa yi nga dégg nit taxaw naan libéré Tahirou Sarr wala libéré nangam nangam, parce que fi mu koy bëgg a jaar mooy Diomaye comme bàyyi woo kee. Te pourtant ñëpp man danaa ne lii du yoon, waroo ñëw jàpp kii téye kii wala nangam nangam, mais yegg naan waaw kon nañ bàyyi kii. Foo koy teg te nga gëm ne sàcc.
Beneen reconfiguration, ñu tëggaat opposition bi.
Opposition, dama ne ñi war a jóg tey, opposition bi opposé. Dana opposé Diomaye de, mais Macky Sall it ak definam daf ko war a attaqué. Te foofu la affaire ba nekk. Maanaam ñoom li ñu war a opposé dëgg-dëgg.
Opposé aussi contre Macky Sall.
Non, si aw doxalin bu ñaaw ngay opposé, lan moo tax ngay tuddee opposé?
Ok.
Léegi yow da ndax da ngay gis tey maanaam état bi bu doon def lu baax tey, yow da nga koy opposé? Damay laaj rek, est-ce que yow bu la wóoroon ni tey état bi lii ñuy def tey, li Diomaye di def dafa baax, di Sonko di def dafa baax, est-ce que da nga ko war a opposé? Boobu da nga war a toog, parce que amut loo fi wax. Boo ñëwee di wax na di leen waxal leneen ak leneen, doo ko teg ci dëgg, askan wi dañ lay jéppi. Mais am na matière. Da nga ñu wax dette cachée, waaw, wax ñu lu tax dette cachée. Mais yow bu waa ji ne dette cachée sax, yow da ngay ànd ak ñee naan non non non, te wóor na leen ne lii yow li dugg ci doomu alal ci Sénégal da lay wóor ne jaaduwut, nga war a lijjanti nag fu mu jëm. Léegi yow nga bàyyi fa loolu ñëw au moins Sonko bi nga xam ne moom nga gis mu naan na leer, nit ñëpp xam ne ci dëgg li ñu diggante woon ak askan wi moom ci la nekk. Bu amee ku koy wàcc léegi Diomaye la. Loolu mooy fee yi am. Bu amee ku jaar ci wàcc li ñu campagne woon tey diw la. Léegi nag yow man bu ma ñëwee tey bu may wax loolu mooy ku mel ni Bougane laay wax, wala ku mel ni Thierno Alassane Sall, wala ku mel ni ñeneen. Bu dee waa APR yi man ñu défendre seen bopp, aw ma ci problème. Mais ni ñu bëgg a defee rek daal di ne dañuy booloo, booloo ci lan? Après fulu lay am. Yow bu fulu amee, yow fulu bi ci ñan nga koy gis? Mooy entre Diomaye ak opposition bi seen biir. Ki nga xam ne dafa constant depuis 2017, li mu doon wax ba nëgëri fa nga koy fekk. Mais kooku da nga bëgg ëllëg bu nit ñi tànn jéggi ko fa. Ma ne ku rey sa bopp dee.
Est-ce que ñoom réer ñu sax seen ay calcul? Parce que tey xam kan mooy opposition.
Non, fi ne nii dañoo gëlëm. Xam nga diggante Sonko ak Diomaye. Ku la wax ne amul problème wala amul nangam dalay nax. Sonko wax na ko, nee na problème am na, waaye problème bu ñu mënta surmonter moo fi amul. Xam nga kon moom xam na ne il tient loolu di pavé. Te nag problème boobu li ko résoudre lenn képp la nag, muy dooleem, xareñam, dooley waa Pastef ak ñu mel ni Cheikh Bara Ndiaye, de Yoro Ndiaye, ñeneen ak ñeneen taxaw wan waa ji ne ko fii nga jëm. Maanaam dañu xamal Diomaye ne ko amoo sens. Ñëwaat lépp na teg. Léegi nag lii gën a bon mooy day mel ni genre poudre mbóot, day mel ni ñi toppoon tey di jàppale Diomaye di ko puus ci ay tappale wala nangam wala ci beneen côté bi. Léegi ñoom ñëpp dañuy weeru, après dañuy waye di. Léegi opposition bi taxawoon tamit àndoon ca lee, daanaka bu ñuy joxar bi Sonko lañ doon joxar bi te defu leen dara nag. Wax ji mooy loolu.
Waaye léegi bu askan wi gënee gis loolu ne ah, ñii de matuñ ko, ñii buñ matoon sax duñ topp kee. Alors que boo doon wax tey, man li ma jàppoon mooy début ba bu ñu nee bëreet nga ne leen ah, yéenu nee na, waaye xool li nga xam ne mooy intérêt Sénégal nga koy wax ak li nga xam ne moom moo ci dul intérêt Sénégal. Léegi nag bu pënd bi wuree, yow yaay gën a waaye di te parce que pourtant bu fekkoon ne rek da ngeen di mën nga ko opposé ci ay doxalin, mais tey boo nee ko yow, dama lay jox exemple rek, bi ñuy dox di mars ñoo lànk courant bi, xam nga man demoon naa. Léegi boo nee ma courant bi daa seer, courant bi daa yokk, ma ne la waxoo dëgg. Fañ koy waxee ci micro bi laay taxaw ne leen waxu leen dëgg, parce que bi ki ñuy toogee ak léegi yokk guñ ko. Kon kay nee leen dañ ko war a wàññi. Wala courant boobu bu ñu la waxee ne la day wàññi, day wàññeeku. Léegi ñenn ñi sax da nga naan waaw, mën ta nekk parce que Banque mondiale, parce que li ñu def, li gars yi doon wax pronostic yëpp, dañ doon gars yi pour ñu génn ci faaw ñu yokku njëg yi. Léegi kii moom toog plan de redressement bi teg ko ba pare wan la ne yokku ma, waaye sax damay faf wàññi. Wàññil la ba pare nga ne fa naan non, wala ñenn ñi taxaw daal non, nangam la ci wàññi 70 francs. Yow yaa jàpp ne benn 70 francs la. Ceeb baa ngi nii day wàññi ku waat.
Oui.
Léegi yow ñii lu ñu leen faloon kon ñi ngi ci. Fenn rek moom lañ amut muy justice. Ci la xol yi kii, waaye ki jëmmal projet bi wan na nit ñi ne bu doon man la tey justice am na. Léegi lu nit ñi bëgg.
Ah, justice deful liggéeyam yow.
Man daal li may wax dama ne la justice dafa gudd liggéey bi ma jàpp bi nit ñi taamu di xaar ci ñoom. Looloo fi am.
Wala yow bi ngay xaar.
Lépp ci réew mi justice bi ñuy xaar gisuñ ko, parce que dafa bëri ay tappale yoo xam ne dañ ko ci natt, loo xam ne c'est des tappale ak lii xew ci dossier du yaa ngi nii naan ma ku ñu war a bàyyi tey.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, voilà, yaa ngi nii ci coowal ñoom Wally Seck ak Abdou Karim Mbacké, du mi ngi nii dañoo Amadou Sall dañ ko décerner mandat d'arrêt. Loolu justice bu jaar yoon la. Lu ko waral? Waaw, dit non, dañuy laajte, dañuy waxtaan.
Léegi loo bëgg a def? Man ma jugé la jaar yoon jaar yoon.
Ah Waaw, man kay yaa ma damaa wax li ma wax nga weddi ko.
Léegi loo ma bëgg a def loo man ma wax ne jaar wala jaar yoon.
Damaa wax nga weddi ma. Ma indil la.
Ah, weddi wala déet, non, dama Dama la yow sa xalaat laa la wax, loolu laa la ma du ma la de.
Waaw, léegi bu demee noonu. Waaw, sama xalaat nag dama laa tegal lu leer nga gis ko.
Voilà.
Dama ne la justice ndax dana jaar yoon ci même dossier kii nday mbilli ga, waxuma la mu ñëw de, parce que mu ñëw wala mu bañ a ñëw loolu ci moom la des ak waa Amérique bu fekkee ne fa la ne. Léegi moom décerné wuñ ko mandat d'arrêt, foofu laa lay wax, est-ce que loolu jaar na yoon? Tey jii ñëpp ñëpp a ngi génn. Léegi lu taxoon kon bi nga leen di jàpp ci loo ko tegoon? Foofu la affaire bi nekk. Léegi nag man bu dara desee, léegi ki ngeen gën a opposé nga xam ne mooy chef du gouvernement, ci liñ ko gis yépp foofoo ngay am résultat. Xanaa santé bi da laa gisul résultat, ay tappale, ay kii ñëw DG bi war a contrôler, ñi jékki-jékki continuer bala fa ba tey. Li may def nii rek ci opposé lay bokk, te pourtant opposition bee ko waroon def. Li may def nii parce que maa ngi xool man fi doxut, naan fii doxut, di ci duut baaraam. Léegi opposé bi luy doon njëriñam? Opposé Sonko quatre sac à main buy dox day bonde.
Jërëjëf Sarr.
Bassin yi ñuy sol.
Jërëjëf.
Wala jet privé bi muy dugg, te jet privé xaw ma jet privé bi ñu loué moo ñu indil solution yi nga xam ne mi ngi amaat 20 accords yu ñu war a signé. Tukkeem bu am njëriñ boobu saa yi demee industrie ca moom yàqul kérosène.
Jërëjëf.
Ah, léegi yow opposition léegi ak buñ tollee fii looy def doo waaye di.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf Saa Wolof.